Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a dibéer 28 ci Shaaban, muy weeru baraxlu, di juróom-ñetteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp 10 fan ci weeru mars ci atum 2024. 28 bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy tere ak wattandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. 28 ci weer wu nekk deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. Ñaanu bis bi: Yow Yàlla mi aji dund ji te aji des ji, maa ngi sàkku xettal ci sa yërmande. Yaa xayu yaa qayuumu bi raxmatika astaxiisu. Yaa xayu yaa qayuumu bi raxmatika astaxiisu. Xadiisu bis bi: Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ku sunu boroom namm ci moom aw yiw, dina ko déggloo diine. Xadis bi dëppoo nañu ci. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man yuridullahu bihi xayran yufaqihu fi diin. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h03, juróom benn waxtu yu tegal 3 simili, tisbaar 13h44, benn waxtu bu tegal 44 simili, tàkkusaan 16h44, ñeenti waxtu yu tegal 44 simili, timis 19h18, juróom-ñaari waxtu yu tegal 18 simili, gee 20h29, juróom-ñetti waxtu yu tegal 29 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h18, juróom-ñaari waxtu yu tegal 18 simili, di so 19h14, juróom-ñaari waxtu yu tegal 14 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.